Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inna siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Ñëw léegi suñu darsu nasi incha Allah. Ñu ngi yemoon ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane fi mu waxee ci Cheikhu Kamil. Dégg nga, maanaam mooy sëriñ boo xam ne sëriñ la bu mat ci sëriñ yi. Ñu ne mu ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu woon ci hadisam boobu mu doon wax Aba Juhayfa, mooy ba mu waxee li Abi Juhayfa te mu ne ko salil ulamaa wa xaalitil hukamaa wasxabil kubaraa. Hadis bi ñu bëri dañ ko war a mokkal, dégg nga, ba noppi ñu settantal ko itam. Salil ulama, booy laaj laajal borom xam-xam, wa xaalitil xukamaa, booy jaxasoo itam del jaxasoo ko xukamaa yi. Xukamaa nag, xakim li muy firi ci wolof ci luxa bi mooy ku xereñ rek, loolu lay firi. Waaye bu fekkee ne yaa ngi koy xool dayoom ci Yàlla, mooy koo xamante ne xam-xamam bi mu ngi koy amee ci Yàlla direct, te lépp lu mu wax rek lu méngoo ak li Yàlla wax la. Ñooñu ñooy xukamaa yi. Dégg nga, wasxabil kubaraa, mu ne sooy ànd itam na nga ànd ak mag ñi. Dégg nga, su boobaa nag waxoon nañ fi ne Seydi Alhasan Baaqili, dégg nga, waxoon na ci téereem boobu mu tuddee Shurbi Saafi, dégg nga, minal karamil kaafi, dégg nga, ala jawahiril maani, noonu la téere bi tudd. Dégg nga, mu ne salil ulama, dégg nga, mu ne ulama yi lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu? Mu ne humul fuqaha ahlul ahkami shar'iyya yusaluna ani shariati la ghayra. Dégg nga, mu ne ulama yi mooy fuqaha, mooy borom xam-xamu fiqhu yi nga xamante ne Yàlla, dégg nga, àtt na ci ñoom shariatu islamiyya ñu xam ko. Dégg nga, mu ne ñooñu yusaluna la ñuy laaj ani shariati ci sharia, dégg nga, la xayru, duñ keneen. Mu ne ñoom ñooy ulama yi, mooy laajal ñi nga xamante ne ñoo yore, dégg nga, xam-xamu sharia. Mu ne fa laysa lahum quwwatun ala taxlisil qulubi al mudabbirati anillahi siyasatan fa innahum la ya'lamuna kayfiyataha. Mu ne ndax ñoom ulama yooyu, mu ne ñoom mënuñu, amuñ kàttan maanaa sellal xol. Dégg nga, ñoom amuñ kàttan sellal xol boo xamante ne dafa woon ginnaaw Yàlla. Mu ne borom xam-xamu sharia yi ñoom munuñ ci dara, munuñ dara ci, dégg nga, jël xol boo xamante ne dafa dëddu Yàlla. Dégg nga, ñoom munuñ ko dellusiwaat, munuñu defar xol boobu noonu. Mu ne ndax ñoom, fa innahum, ndax ñoom, laa ya'lamuna kayfiyatuha, ndax ñoom xamuñ sax nu mu mel, yëfi naka la. Dégg nga, nu ñuy jëflante ak xol boo xamante ne dafa weddi Yàlla, yaa ngi dégg, dafa bàyyi Yàlla, ñoom xamuñ nu ñuy jëflante ak moom. Mu ne wa innama indahum al iznu fi tawsilil ahkaami. Mu ne ñoom ndigal biñ am mooy ñu jël nit ñi, dégg nga, yóbbu leen ci àttee sharia yi, li nga xam ne moom la sharia tëral, loolu daal ñoom loolu lañ mën. Dégg nga, loolu moo tax Imaam Malik waxoon ne wa man tafaqaha wala yatasawwaf faqad tafassaqa. Képp koo xam ne jàng nga xam-xamu sharia, dégg nga, te yow awoo ci yoonu suuf yi, faseq nga. Dégg nga, mu ne la xayra wala matma lahum fi martabati suufil hakim. Mu ne ñoom amuñ benn, dégg nga, topp boo xamante ne dañ leen ko topp ci, dégg nga, martabaay suufiyanke yi nga xamante ne ñu ay xereñ lañ, ñoom ñooy xukamaa yi. Mu teg ci mu ne wa xaalitul xukamaa, na nga jaxasoo ak xukamaa yi. Mu ne wa summiya hakiman, lan moo tax hakim ñu tuddee ko hakim? Mu ne li annahu yantiqu bil hikmati fa yukallimu bi kalimatin tuxallisuka min hawa nafsik. Dégg nga, mu ne hakim lu tax ñu tuddee ko hakim? Mu ne parce que moom dafay waxee hikma, mooy dafay waxee xam-xamab Yàlla. Mu ne waxtu woo waxee benn baat, mu ne baat boobu noonu daf lay génnee, daf lay sellal, daf lay tàqale ak ci sa bànneexu bakkan. Yaa ngi dégg? Mu ne waxuwa kooku nag, maanaam hakim boobu nga xam ne moom la yonentu doon wax Abu Juhayfa wa xaalitul xukama, na nga ànd ak xukamaa yi. Dégg nga, mu ne kooku nag huwal murabbi, mooy yarekat, alladi bi nga xam ne yurabbi bi sigaaril ilmi, dafa yar ndaw ñi ci xam-xam, qabla kibaariha, njëkk ñuy mag. Dégg nga, fa yurabbi kulla di xirfatin bi muqtada xirfatihi.
Dafa yar itam kenn ku nekk sa yëngatu, dégg nga, ci li la Yàlla dogal nga koy yëngatu. Yaa ngi dégg, daf la ci fekk yar la ci. Maçon bi mu fekk ko fa yar ko ci Yàlla, dégg nga, uude bi mu fekk ko fa yar ko ci Yàlla, commerçant bi mu yar ko ci Yàlla, borom xam-xam bi leen nag leen mu kenn ku ne mu fekk la fa nga ne mu yar la ci Yàlla. Kooku mooy hakim, dégg nga. Mu ne fal aalimu yu'til ahkam, mu ne aalim bi nag mooy kii joxe, maanaa moom mooy kii joxe, dégg nga, atte sharia yi mutaalliqa yi nga xam ne dafa aju bi zahiri ci zahir, wa huwa ilmu zahir. Mu ne xam-xam boobu nag mooy xam-xamu zahir, moo tax ñu ne ko sallil ulama, dégg nga. Mu ne nag li taalluqihi bi zahiri wa suufi yu'ti al ahkam mutaalliqa bil batin. Mu ne amma maanaa kooku nag buñ ko xamalee xam-xamu zahir daf ci mën a aju bam mën a xam, yaa ngi dégg, xam-xamu zahir bi, dégg nga. Moo tax mu ne foofu Imam Malik waxaat na fa: wa man tasawwafa walam yatafaqah faqad tazandaqa. Képp koo xamante ne jàng xam-xamu kii suufi yan ki itam te dëgg-dëgg xamoo xam-xamu sharia, mu ne yow itam zindiq nga. Zindiq mooy koo xamante ne màbb na benn keno ci lislaam, dégg nga, kooku mooy zindiq, dégg nga. Loolu la Imam Malik wax. Su ko defee mu ne ilmu zahir, dégg nga, da nga ci aju, dégg nga. Mu ne après boo ci ajoo nag, mu ne wa suufi, mu ne suufiyanke nag yuti dafay joxe al ahkaamu, maanaam xam-xamu, dégg nga, al mutaalliqa bil baatin, maanaam att yi nga xamante ne dafa aju ci baatin. Mu ne suufiyanke, sëriñu suufi moom loolu lay joxe, maanaam xam-xam yi nga xamante ne dafa aju ci baatin, loolu la suufi di joxe, li taalluqihi bil baatin, ngir mu mën laa jël, dégg nga, nga mën a aju ci dëgg-dëgg baatin. Baatin nag boo ci ajoo, boo xoolee yëf yi ni mu nekkee ci zahir, dafay fekk itam nga xam yëf yi naka la nekkee ci baatin, dégg nga. Ba noppi mu ne wasxabil kubaraa, na nga ànd ak ñi nga xam ne dañoo mag. Mu ne fal kabiru, ku mag suñ ko waxee, alkaamilu mooy ku mat, dégg nga, huwal insaanu mooy nit ki nga xamante ne alkaamil ku mat la, alladi bi nga xam ne jamaa martabatul ubudiya ilman wa zawqan wa amalan wa taxalluqan. Mu ne bu ñu waxee insaanu kaamil, nit ku mat, mooy koo xamante ne dafa dajale martaba ubudiya. Martaba ubudiya mooy martaba boo xam ne, dégg nga, ci lañ tënku mboolem att sharia yi, ñu nit ki di jaamoo Yàlla ak affaire yëpp, loolu mooy martaba ubudiya. Ilman ci xam-xam, ba noppi wa zawqan ak zawqu. Lii boo demee ci Baay da ngay fekk moom mu waxal la ko, nga xam ne Baay kon mooy insaanu kaamil. Moom moo wax ne jamaatu bayna zawqi wa diraya, dégg nga, ginnaaw ba ma waxee ne xamaltu sirra xaatimal wilaya, jamaatu bayna zawqi wa diraya, man maay ki gàddu sirru xaatimatu wilaatu muhammadiya, man maay ki dajale xam-xam bu ñuy mos, yaa ngi dégg, ak xam-xam boo xam ne dañ koy jàng. Xam-xam bu ñuy jàng mooy ulamaa yi, xam-xam bu ñuy mos nag mooy moom mooy hukamaa yi, dégg nga. Moo tax mu ne insaanu kaamil nag mooy ki nga xam ne dafa dajale martaba ubudiya ci xam-xam, wa zawqan ak zawqu, dégg nga, wa amalan ak jëf, wa taxalluqan ak jikko woo ko itam, wa wuqufan biha bayna yadday rabbihi, dégg nga, ba noppi mu taxaw, yaa ngi dégg, ci yooyu yëpp, dégg nga, ci diggante ci kanamu boromam, mu taxaw ci kanamu boromam, dégg nga, te fekk Yàlla fàdduwut ko benn yoon. Bayna martabatul uluhiya niyabatan anillah, dégg nga, mu nekk nag ci martaba uluhiya, dégg nga, waaye mu wutu Yàlla foofu, yaa ngi dégg, kon mu nekk xalifa Yàlla. Moo tax mu nekk ñu ne ko insaanu kaamil, mu nekk xalifa Yàlla, mu taxaw wutu Yàlla foofu noonu, dégg nga. Fi tanfidil ahkaami, dégg nga, allati yaqtadiha al kawnu haysu huwa, mu ne nga xam ne noonu lay génnee, dégg nga, wala noonu lay waxee att yi nga xamante ne moom lañ indi ci kawnu gi, yaa ngi dégg, te fekk duun moom, waaye Yàlla moo def tajalli ci moom, dégg nga, di maanaam att yi nga xamante ne moom la war a def wala moom la nar a def, dégg nga, ci pays bi mu jaarale ko ci moom. Kooku lañ tuddee insaanu kaamil. Mu ne soo xamul kooku, fa huwa aariful kaamil, kooku mooy aarif bi nga xam ne dafa mat, yaa ngi dégg, ci Yàlla. Al mukammal, kuy matale, dégg nga, al kaamil al mukammal, maanaam ku mat koo xam ne dafay matale, dégg nga. At tahuur al mutahharu, dégg nga, koo xamante ne ku laab la ba noppi te di laabal, li xayrihi, ñeel keneen ku dul moom, bi nafsihi, ci bakkanam. Maanaam keneen ku dul moom daf lay fekk foofu noonu, moom non seulement dafa laab ba noppi, laab ci bakkanam, waaye mu jël la yow itam mu laabal la, laabal sa bakkan itam, yaa ngi dégg, bi mujarradi ru'yatihi wa tawjihi lil abdi, dégg nga, ci mu maanaa sempi la, dégg nga, ci gis ko, yaa ngi dégg, ak jàkkaarloo itam jaam bi, ñeel jaam bi.
Dégg nga, maanaa mu fexe ba jaam bi jublu boromam, mu fexe ba jaam bi, dégg nga, gis boromam. Xayrukum alladi ida ru'u ubidallah. Dégg nga, mu nekk gën ci yéen mooy ñi nga xamante ne suñu gisee ba noppi suñ leen wonee ñu jaamu Yàlla. Kooku ñooñu mooy ñi gën ci yéen, ñi nga xamante ne suñ leen wonee ba noppi ñu jaamu Yàlla. Nga jàng ci ne kon am na ñoo xam ne suñ leen wonee ba noppi dootuñ nangoo jaamu Yàlla. Dégg nga, loolu nag nekkul lu gën, suñ la wonee albatigul nga jaamu Yàlla. Loolu la Baay doon wax ne baadal maqaamil fannaay albaqa, ginnaaw bi nga fannaaw ci Yàlla nag na nga baqaaw. Léegi nag loolu moo tax, dégg nga, ñuy jàngale mu Cheikh Tidiane mu ne wa amma cheikhu alladi haadihi sifatuhu kayfa yattasilu bihi wa bimaada yu'rafu. Dégg nga, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne sëriñ bi nga xamante ne moom melo yi melo, yaa ngi dégg, mu ne naka la ñuy jokkoo ak moom nag, kayfa yattasilu bihi, naka la ñuy jokkoo ci moom, wa bimaada yu'rafu, waaw nu ñuy def nag ba xam ko, kooku naka la ñuy def ba xam ko. Dégg nga, biñ laajee loolu Cheikh Tidiane, dañoo laaj loolu Cheikh Tidiane naa ne ko sëriñ boobu nga wax, dégg nga, wa amma cheikhu, naka sëriñ alladi bi nga xam ne haadihi li le sifatu mooy meloom, kayfa yattasilu, naka la ñuy jokkooy bii ci moom, wa bi maada yu'rafu, ak naka la ñuy def itam ba xam ko. Loolu lañ laaj Cheikh Tidiane, question la. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu tontu mu ne anna shuyuxa, mu ne sëriñ si almuttasifiina bi hada al amri kasiruna. Cheikh Tidiane mu ne sëriñ si melo yi melo bari nañ lool. Dégg nga, mu ne sëriñ yu am yi melo bari nañ. Mu ne wa aglabuhum, mu ne li gën a bari ci ñoom nag, dégg nga, fil muduni, ci ville yi la ñuy dëkk, fil mudunil kibaar, ci ville yi gën a mag ci la ñuy dëkk. Waaw, sëriñ yu mel ni ci ville yi gën a mag ci la ñuy dëkk. Mu ne fa innaha, dégg nga, maqarruhum, mu ne ville yi ñoom foofu mooy seen saxuwaay, ci ville yi la ñuy dem ñu dëkki foofu noonu, duñ nangu mukk dëkk ci àll bi. Dégg nga, loolu Seydi Ahmad Sukayru ji radiyallahu anhu mus na ci wax bi, def na ci ay bayit, mu ne inna suyuxa awliya Allahi fi kulli mahlin nuruhum la yantafi. Cheikh Tidiane, Cheikh Seydi Ahmad Sukayru ji mu ne sëriñ yi nga xamante ne ay wali Yàlla lañ, ñoom ñu ngi ci barab yu nekk, fi kulli mahallin, mu ne ñu ngi ci barab yu nekk, mu ne nuruhum la yantafi, mu ne seen leer du fay mukk, kenn mënu koo fay. Dégg nga, àdduna mënta jaxasoo ba seen leer yi fay. Yaa ngi dégg, ville yi mënuñoo neex mukk ba fay seen leer yi ñoom, ville yi mënuñoo jaxasoo ba fay seen leer yi, déedéet. Mu ne la siyama fil mudunil kibaar, mu ne rawatina ville yu mag yi nag, yaa ngi dégg, nga xam ne wali Yàlla yaa ngi foofu noonu yi gën a mag. Dégg nga, mu ne seen leer du fay mukk, parce que xumbaayu ville beeg bakkanu ville beeg yooyu mënta fay seen leer. Mu ne fahiya lahum fi xaalibil qaraari, mu ne ville yooyu mooy li ëpp ci ñoom, dégg nga, ci ville yi la ñuy dëkk ñoom wali Yàlla yu mag yooyu noonu. Benn bis dégg naa Oustaz Barham Diop muy wax loolu, mu ne wali Yàlla yu mag yi nga xam ne àgg nañ ci dayoo xam-xam ci Yàlla, mu ne dañoo daw dugg ci ville yu mag yi ndax laqatu ji. Yaa ngi dégg, duñ bëgg kenn xam leen, parce que xam-xam yi nga xamante ñu ngi koy làmboo. Kon loo xam ci koo xam ne xam na xam-xam boobu ba noppi waxtu nekk wala waxtu nekk mu ngi taxaw rek di wax wax ju bëri. Ñii nag xam nañ xam-xam ba noppi, waaye dañu daw dem laqatu ji ngir ñu bañ leen a xàmmee ndax xam-xam biñ xam ci Yàlla. Kon loolu itam jar na jàngat. Lu tax mu ne li annahum, ndax ñoom ixtalatu, Cheikh Tidiane mooy wax, mu ne ndax ñoom dañuy jaxasoo bi suwaril amati, dañuy jaxasoo ci melo aam yi. Yaa ngi dégg, ñoom ak aam yi ñoom ñooy dëkk, wa ahwaalim ak xaalu aam yi. Dégg nga, mooy dañuy am kër, am ay oto, takk ay soxna, dégg nga, yor portable yu cher, melokaan yoo xamante ne macha Allah, bëgg boo leen gisee ñu mel ni ñu bëgg àddina, fekk loolu yëpp dañ koy utiliser ngir làqatu, waaye dëgg-dëgg utiliser wuñ ko ngir ñu xàmmee leen. Dañ koy làqatu seen maqaama yi. Mu ne wa man saalahum, képp ku leen laaj, an haadal xaali, ci boobu xaal, xaal boobu mooy lan? Mooy xaalu Yàlla bi. Képp ku leen ci laaj, nafarruhu, ñu daw ko, wa taraduhu, ñu dàq ko, ñu naan ko déedéet, loolu ñun xamuñ ci dara. Cheikh Tidiane mu ne waxalafu, ñu nga gis nag ñuy daal di waat, ñuy waat, dégg nga, lahu, ñuy waatal kooku noonu, maa indahum min hadal amri shay'un, nga dégg ñuy waat naan wallahi loolu ñun xamuñ ci dara, yoruñ ci dara. Yaa ngi dégg, fekk ñoom Yàlla duy na leen bañ fees dell ak ay mbóotam, waaye làqatu rek moom moo leen neex. Wal illatu mujibatun li hada annahu qad fasada nizaamul wujudi bi mashiatil haqqi subhanahu wa taala. Mu ne illa bi nga xamante ne moo waral loolu nag mooy léegi nag organisation mbindeef yi, organisation nekk gi, organisation alam bi léegi daanaka dafa yàqu. Mu ne loolu yàqute gim jamono yàqu, dégg nga, loolu ci coobe rek Yàlla la subhanahu wa taala. Dégg nga, maanaa mi nga xam ne la munazia laha, Dégg nga, amul kenn koo xamante ne mën nga xëccoog moom illa boobu noonu. Lu mën a am la parce que ci maanaam lu am la parce que ci coobe rek Yàlla la. Jamono ni mu yàqoo, dégg nga, jikko yi ni ñu yàqoo, dëkk bi léegi ni mu amee problème, dégg nga, mu ne loolu yëpp, dégg nga, coobe rek Yàlla la, parce que Yàlla moo ko bëggee noonu, te loolu kenn mënu koo opposé ba mën ko fiy dindi. Léegi nag ñi nga xam ne Yàlla baaxal na leen bañ am yenn xam-xam itam, dégg nga, xam-xam yu da jéggi dayoo, te ñu nekk ñu mat ci Yàlla, dañuy dem dëkk ci biir ville yi di laqatu ngir ñu bañ leen xàmmee, ndax tumaranke gi nga xamante ne tumaranke nañ ko ci xam-xam. Loolu la Mawlaa Ceerno Asan Dem radiyallahu anhu doon wax ne inna ni anal gharibu bayna ahlihi wa awlaadihi. Man daal maay ki nga xam ne dama tumaranke ci samay biir mbokk ak samay biir doom. Nit nekk ci biir doomam, nekk ci biir mbokkam, mu ne damaa tumaranke. Kon kooku mu ngi làmboo xam-xam boo xamante ne, yaa ngi dégg, kenn xamul xam-xam boobu lan la. Yaa ngi dégg, su fekkee ne xam-xam boobu nag, dégg nga, duut ku Yàlla dimbale, Yàlla du la womal mut nga dem ba ci moom laaj ko xam-xam boobu noonu. Wali Yàlla yi noonu lañ mel, ci ville yi la ñuy dëkk, dégg nga, ñu làmboo xam-xam yoo xam ne yu jéggi dayo la. Bu la Yàlla dimbalu dëgg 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 dëgg, mënoo jëriñ ci ñoom, parce que da nga ñëw di waxtaan ak ñoom, ñoom ñuy waxtaan ak yow yëfu àddina. Dégg nga, ngay wax ak ñoom, ñoom ñu indi la beneen détail, nga laaj leen ci xam-xam, ñu ne la hé, man kay yooyu xaw ma ci dara, dégg rek laa ci am. Fekk ñoom ñu ngi fees dell, waaye Yàlla moo leen bindee noonu. Dégg nga, mu ne walaysa li kulli aadamin illa saayu fi agradihi wa shahawatihi bil iradi an il hadarati al ilahiya. Dégg nga, mu ne nekkut nag benn doomu aadama, dégg nga, nekkut ne doomu aadama yëpp, dégg nga, nekkut ñeel bépp doomu aadama lu dul ne rek dafa war a jëfandikoo, dégg nga, wala dafa war a jëflanteeg, dégg nga, li nga xamante ne dafa koy gaaral, yaa ngi dégg, ak ay bànneexam, muy jëflante ak moom, yaa ngi dégg, ngir yi nga xamante ne daf koy won, maanaam dëdduloo pe Yàlla bi. Na nga fexe ba nga jëflante ak loolu, sa xarat yeet sa shahwaat yi, yaa ngi dégg, nga xam ne dafay tax nga fàtte pe Yàlla bi. Ba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne na nga góorgóorlu ba nga jàppante ak moom ba nga mën a bañ a dëddu pe Yàlla bi. Mu ne ma tastaxiquhu min tawfiyatil xuquqi wal adab. Mu ne ak li nga xamante ne mooy li yell ci yow, mooy nga méngoo, yaa ngi dégg, ci li nga xamante ne ay xaq la, yaa ngi dégg, waaye ak yar ak teggin. Nga méngoo li nga xamante ne ay xaq la ak ay yar ak ay teggin. Loolu kenn ku nekk war na ci jàngat, yaa ngi dégg, ngir nga mën a tàqale ko ak sa bànneexu bakkan, ngir nga mën a tàqale ko itam ak sa shahwaat, yaa ngi dégg, waaye ngir itam ba bakkan bi nga xam ne daf lay jëmee nga fàtt Yàlla, nga mën a tàqale ko ak moom, mooy na nga ànd ak teggin, yaa ngi dégg, waaye na nga itam jublu wali Yàlla yu mag yooyu, te wali yooyu noonu ñu jafee xam lañ ci jamono. Su ko defee ñu tënk fi audio yaa ngi gudd, ba suba ñu continué waat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
أساجل في الورقة ليلي وجيرتي نيام وجفني كالمزانب مغرما.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.